Baabul atfi, lii moo di buntu ataf. Wal atfu ataf nawxaani yaari xeet la: atfu bayaanin atafu biral, wa atfu nasaxin ak atafu toftale. Ataf nee na ñaari xeet la, benn bi nga gën a miin nag atfu nasax bi ànd ak arafu ataf, waaye atfu bayaan ba tey am na. Wa atfu bayaani atfu bayaan huwa moom attaabihu mooy aji topp ja, al mushbihu jay aji nuru li naati ñeel naat, fi tawdihi matboohi ci leeral la mu topp, in kaana dem nekk na maarifatan di maarifa, naxu aqsama giñ na billahi ci Yàlla Abu Xafsin Abu Xafs xomaru te mooy xomar. Wa taxsiisi ak wu jagleelam mooy ak ràññeelam rek, in kaana dem nekk na nakiratan di nakira, naxu haza lii xaatamun ab jaaro la, xadiidun weñ gu ñuul, bi raf yi ci rafaa xadiidun. Atfu bayaan moom nee na day topp lam ataf bayaan, waaye dafa nuroonteeg naat ci njëriñam mooy lam topp bu dee maarifa da koy dolli leeral, lam topp bu dee nakira dana ko amuk ràññeel gu doonte ràññeel gu néew la itam. Ni kii bi mu doonee maarifa mu la misaale aqsama billahi Abu Xafsin Omar, nga xam ne Abu Xafs aw dàkkintal la woo xam ne xëy na du Omar dong moo ko am. Kon nag boo ne Abu Xafs ba noppi teg ci Omaru, Omaru dana leeral kan lañ jublu ci Abu Xafs, nga xam ne Omaru atfu bayaan la ci Abu Xafs. Ba tey bu la neexee ni Omaru badal la ci Abu Xafs, ndax dana ko leeral léegi. Atfu bayaan moom dafa xaw a nuroonteeg badal, li ci ëpp sax daañu ko mën a iraabe li ci ëpp foo ko fekk. Dana ko ràññeel nag bu fekkee lam ataf bayaan day nakira, ni ki boo nee lii ab jaaro la képpoon yem ci, dana jamtalu jaaro xaalis wala weñ bu ñuul mbaa leneen, waaye boo nee xadiidun rek daal na ko jagleel ci ne jaaro lañ buñ tëggee ci weñ bu ñuul la, lu bokkati weñ bu ñuul génn. Soo ko defee xadiidun rafaa ko nag lay nekk atfu bayaan. Boo ko laafalee muy xaatamu xadiidun, mën na it xaatamun ab jaaro xadiidan, bu ko defee muy tamyiis, ñu ko weesu woon ci bunt tamyiis. Wa yu faariqu te muy teqalikoog an naata naat fii kaw nii ci nekkam jaamidan di jaamit, xayra mu awalin jëm di luñ tawil bi mushtaqin ci mushtaq. Wa naatu te naat moom mushtaqun benn mi mushtaq, aw mu awalun mbaa muy lu ñu tawil bi mushtaqin ci mushtaq. Waaw, nee na day bi nga xamee ne atfu bayaan rooni naat ci yaar ya nga wax, ci dolli ko leeral bu dee maarifa ak dolli ko ràññeel bu dee nakira, daal nay jiyanteeg moom nag ci da nga ne woon naat moom benn day nekk mushtaq baa ñu koy tawil ci mushtaq. Atfu bayaan nag moom du nekk mushtaq buñ ko tawil ci mushtaq, moom day nekk lisimi jaamit, mooy lisim boo xam ne xarewuñ ko ci benn lay doon noonu. Wa yuwaafiqu dana dëppoog mat boo la mu topp fii arbaxatin ci yent min xashratin ci 10. Atfu bayaan dana topp la muy ataf bayaan ci yent yoo xam ne boo ko fekkee muy 10. Fi waahidin ci benn min awjuhil ihraabi ci anami ihraabi asalaasati ya di yett. Wa fi waahidin ci benn boo xam ne minat tadkiiri moo di ak ngóoral wa ta'anis ak njigéenal. Wa fi waahidin ak ci benn minat taarifi boobu moo di mahrifaal wa tankiiri ak nakiraal. Wa fi waahidin ak ci benn minal ifraadi boo xam ne moo di ifraad wa tasniya ak tasniya wa jami ak jamu. Dana ko topp daal ci yent yoo xam ne boo ko fekkee muy 10. Ndax ifraad yett moom rafaa nasab xafad ñett la, waaye lim yett itam ifraad tasniya jam yett la, waaye tur yaar mahrifa ak nakira ñaar la, mbir yaar itam tadkiir ak taanis ñaar la. Fukk yooyu nga xam ne ci la naati xaqiiqa yi di topp, ba tey xat bayaan da cee topp la muy ataf bayaan. Wa yasixu dana wér fii atfi bayaani ci atfu bayaan ay yu'raba bu def ihraab ko badala kullin muy badalu kullu fil xaalibi ci la gën a mat, mooy ci la gën a bari. Li ci gën a bari nag bu la ne nangam atfu bayaan la nga mën ko ihraabe badala kullin minal kulli, moom badalu mutaabiq ñoo yemoo rek benn mooy yaar yoo xam ne ñoo yemoo, daañu ko leeral sax bu ñu àggee ca buntu badal. Wa amma atfu nasaxi ndaal atfu nasaq fa huwa moom attaabihu mooy aji topp ja allati ja nga xam ne yatawassatu dana diggu baynahu digganteem wa bayna matbuuhi ak diggante la mu topp xarfun aw xaraf min haadihi alxuruufi ci yële araf alxasharati yi di 10. Atfu nasax moom moom la gën a miin, maanaam mooy ataf gi nga xam ne moom diggante la nga ataf ak la nga ataf ci moom kenn ci araf yi ñu ngi muy 10 dafay jaar. Waxee ñoom araf yi nag alwaaw mooy waaw wal faaw. Ñoom la ñuy atafee. Fa sabxatu juróom-ñaar ya al uwalu ya di way jëkk Taqtadi danañu sàkku ak tashrika bokkaaleel ga fil ihraab ci ihraab ba wal maxnaa ak maxnaama. Wa salaasatu yett ya albaqiyatu yi aji des nag moom taqtadi danañu sàkku tashrikal ihraabi bokkaaleel ihraab ji dong. Nee na boo tàmbalee ci alwaawu di wàññi ba ba ngay am juróom-ñaar, juróom-ñaar yooyu ngay jot moom, ngay njëkk a jot moom dañuy ataf ca baat ba ataf ci maxnaama, mooy day topp ci ihraab ba noppi topp ci maxnaama. Nga xam ne nga ataf ci moom bu doonee lu sax li nga ataf ci moom sax na, li nga ataf ci moom bu doonee lu dàqu li nga ataf ci moom dàqu na ba tey. Danga ko gis léegi sax ci misaal mi. Yett yi nga mujj jot nag muy bal ak laa ak laakin moom dañuy ataf ci baat ba dong muy ci ihraab ba te duñ ci boole maxnaama, mën naa bañ a jotee maxnaama dara ca la nga ko ataf. Fa in xotti fa ndem atafeef na la def, xaw ma ngaa def foofu fa in xataf la am déet. Waaw, kon boo nee fa in xataf ndem ataf nga bihaa ci ñoom xalaa marfooxin ci lu ñu rafaa rafaata nga rafaa, aw xalaa mansoobin wala ci lu ñu nasab nasabta nga nasab, aw xalaa maxfoodin wala ci lu ñu xafad xafadta nga xafad, aw xalaa majzoomin wala ci lu ñu jasam jasamta nga jasam. Waaw, nee na bu fekkee da nga ataf ci lu rafaa da ngay topp ci rafaa ga, boo atafee ci lu nasab topp ci nasab ga, boo atafee ci lu xafad topp ci xafad ga, boo atafee ci lu jasam topp ci jasam ga. Naxu sadaqa dëggal na allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonenteem. Sadaqa fi'lul maadin la, allahu moo di faaxilam, wa rasulu doon aat fi matufun ci allahu topp ko ci rafaa rafaay dam laaf xoo. Li waxoon nag dikk na foofu, maanaam rasul topp na allahu ci ihraab bi waaye topp na ko ci maxnaam yi. Bi nga ne Yàlla dëggal na teg ci wa rasulu, ne yonent bi itam dëggal na. Day na ngay baamu, da ngay mën a baamu sadaqa allahu wa sadaqa rasuluhu. Ataf moom noonu lay mel bu dee ataf gaaw daa juróom-benn ci topp. Ak wa man yuti ku topp allah Yàlla wa rasulahu ak yonenteem ba. Man ji mubtada la, lu mu rafaay day lisim sart, day jasam yaari fi'al. Yuti mooy fi'ali sartam, sukkoon la war a jasame waaye àll ji sës ci moom moo tax ñu jàng yuti xil nde yuti moom bu dee benn benn sukkoon lay jasame. Na bu na xoo muy faaxilam, allah di mafoolum bihi, wa rasula di aatal matuufun ci allah, topp ko nasab nasabi fata laaf xoo. Da nga ne ko topp Yàlla teg ci wa rasula, kon nee nga ak itam topp yonante bi, day mel ne wa yuti rasulahu ba tey. Ak amino gëm leen billahi ci Yàlla wa rasuli yi ak yonanteem. Bi nga ne amino moom fil amar la, binaa ko ci asaf noonu waaw gi di faa'ilam, billahi nekk jaaru majruur, wa rasuli doon aati matufun ci allahi, daal di xafale kasra laa fii. Bi nga ne gëm leen Yàlla ne ak yonante bi rek nee nga gëm leen tam yonante bi, day mel ne da nga ne amino billahi wa amino bi rasulihi, moom da koy topp ci baat bi topp ko ci maanaam. Ak wa naxu wa in tu'minu ndéem na ngeen gëm wa tattaqoo te ngeen ragal yu'tikum kon mu jox leen ujoorakum seeni yool, wala yasalkum te du leen laaj amwaalakum seen alal yépp. Ngay wax in xarfu shartin jaasimun la muy jasam yaari fi'al, fi'al sart fi'al jawaab. Tu'minu mooy fi'al sart mu jasame asaf noonu waaw gi di fa'ilam, wa tattaqoo aatifun matuufun la ci tu'minu topp ko ci jasam jasame asaf noonu waaw gi di fa'ilam. Yu'ti mooy fi'al jawaab ji jasame dak arafu ràgg wa nëbb na xoo mi fa'ilam, kum ji di mafoolum bi mu njëkk, ujoora di mafoolum ñaareel nasabi fata ndax day jam taksir laaf kum. Wa yasal aatifu matuufun la ci yu'ti topp ko ci jasam jasame sukkoon, laajee moom lay dàq la. Su ko defee nag yasal nëbb na xoo mi faaxilam, kum ji di mafoolum bi mu njëkk, am waala di mafoolum ñaareel nasabi fata ndax li muy jam taksir tey mu daaf kum. Mu ñëw nag ci araf wu nekk lan mooy maanaam. Wal waawu waaw li mutlaqil jamhi ñeel na lu ñu jooyal ak boole. Maanaam njëriñal waaw moom day boole baat bi nga ataf ak la nga ko ataf ci maxnaam moomee ngay wax ñu bokk ci tase, te moom du leeral nag ba am kan moo ci njëkk ak kan moo ci mujj mbaa dañ caa yemoo képp, loolu lépp doo ko ci mën a xam, da leen di boole rek taawufale. Naxu jaa dikk na saydun sayd wa xamrun ak xamar. Boo nee jaa saydun wa xamrun, waaw gi ci wa xamrun boole na ak sayd dikk gi. Léegi nag dara tikki wu fi ne kat xamara njëkk a dikk wala dañoo ànd wala moo mujj dikk. Waaw, boo nee xabloo ci njëkkam ñu xam ne kon ci njëkk sayid la, boo nee aw bax dafa wala ci gannaawam ñu xam ne daa ci gannaaw sayid la ñëw, aw maxoo wala ànd ak moom ñu xam ne kon daa ànd ak moom. Waaye loolu lépp moom waaw gi wane wu ko ci woon. Moo tax ñu naa dees lu wax macha allahu wa fulaanun, lu soob Yàlla ak diw rek atafe waaw day na fa yemale Yàlla ak diw moomu, day wax macha allahu tumma fulaanun, su moom daañu wax maanaam loolu ci kanam. Wala faawu faa li tartibi ñeel na ak toftale wa taqibi ak topp fa saasa.
Faa moom ni muy atafe mooy day wane ne lañ ataf ci moom moo njëkk ci àtte ba, waaye naka mu jàll rek li topp ca fa saasa. Ne ni ki boo nee jaa Ahmadu fa Hamidun, li mu tekki mooy Ahmad moo njëkk a ñëw, waaye Hamid dafa ñëw topp ca fa saasa, sorewuñ. Ak naxu amaatahoo rey na ko fa aqbarahu te mu sul ko ci bàmmeel. Xam nga rey faatu moom bu xasee am rek taxaw temm ci jébbal ko borom mu suul gi moo ci dal topp, du ci ëpp luñ faral di soree ndegam du ngànta ko waral. Xam ne dafa ataf fa aqbara ci amaata, fexal lañu ataf ci fexal rek, waaye foofu itam boo ko dee seet dañuy toftaloo toftaloo jege. Wa summa summa li tartiibi ñeel na ak toftale wa taraaxi ak yeex. Summa moom day wane ne la nga ataf ci moom moo jiitu ci àtte ba, te it kii topp ci fa saasa diggante bi am na diir. Naxu summa iza shaa topp ndeem soob na ko an sharaxoo mu dekkal ko. Xam nga fam ko reyee ak fam koy dekkale moom ab diggante dana fay nekk, moo tax dekkal gi moom mu atafee ko summa, te suul ga ca bàmmeel moom mu atafeen ko faa. Ba tey boo ne woon jaa Ahmadu summa Hamidun, li mu tekki mooy Ahmad dafa ñëw ab diir gannaaw ba Hamid door a dikk. Wal atfu ataf bi xataa ak xataa qalil aji néew la. Wa yushtaratu def na sart fii ci moom an yakkoona bu nekkee almaxtoof la ñu ataf bihaa ci moom isman di lisim zahiran bu di saahir, wa baadan tey lenn minal maatoofi ci la ñu ataf alayhi ci moom, wa xaayatan te di ab yemukaay it la ñeel ko. Xataa moom nee nañu ataf ak moom bariwut, te dañuy sart la ngay ataf doon lenn ca la nga koy ataf, te itam mu doon lisimi zahir waaye du nekk damir, day nekk itam yemukaayu loola, mën naa doon yemukaay bu gën a suufe, mën naa doon yemukaay bu gën a kawe, waaye ab yemukaayam lay doon. Naxu akaltu lekk naa as-samakata jën wa xataa ra'saha ba boppam, ba bopp jën ba, ba bopp jën wa sax lekk naa ko bi nas bi ca nasab ga. Xam nga boo nee xataa ra'saha, ra'sa lismi zahir la, te itam lenn la ci li nga ko ataf muy jën wi, bopp bi lenn la ci jën wi, te itam mooy yemukaay ba, waaw maanaam mooy yemukaayu jën wa, mooy yemukaay ba féete kaw nag. Bu ne woon xataa danabaha ba geenam ba nag, geenub jën wa nag, waaw su boobaa kon mooy doon yemukaay ba gën a suufee. Kon xataa ra'sa xaatu matoofun la ci asamakata, topp ko nasab nasabi fata. Waaye joos na dagan nag aljarru jar la xoo ñeel rasu xalaa anna xataa ci naka xataa jaaratan aj jar la, kama taqaddama naka mu jiitoo woon fil maxfoodaat ci maxfoodaat yi. Ne bu la neexee jàng akaltu samakata xataa rasi haa, ko defee xataa nekk arafu jar muy jaaru mu jóoroon ni nga jàngee xataa matla'il fajri ci Alxuraan, xam ne xataa arafu jar la. Waaye jootu na dagan araf rafa la xoo ñeel rasu xalaa anna xataa ci kaw ne naka xataa ibtidaiyatun ko jug tàmbalee la, wa rasuha rasuha mubtada mubtada la, wal xabaru te xabar ba mahzuufun lu ñu asaf la, ay li mu ci namm xataa rasuha ba boppam maakool lu ñu lekk la. Nee na bu la neexee jàng akaltu samakata xataa rasuha, bu ko defee da ngay jàpp ne xataa kon araf la wuñ tàmbalee rek, su ko defee rasu nekk mubtada, nga asaf xabaram nag, max naay mooy xataa rasuha maakoolun nga dagg maakoolun. Wa am am li talabi ta'yini ñeel na sàkku ak ràññatle, in kaanat ndem nekk na baxda hamsatin ci gannaaw hamsa daaxilatin guy aji tàbbi xalaa ahadil mustawiyayni ci kenn ci yaari way yemoo. Maanaam am moom am na yaari maanaa, ndax léeg-léeg day topp baatu sawaawun, bu toppee baatu sawaawun day wane ak yemale, maanaam bu sawaawun ñëwee ba noppi am sa topp ca ñu door ataf ak am, loolu mooy benn bi. Su boobaa day yemale yooyu yaar kese moom. Waaw, ni kii buñ ne sawaawun xale naa aja si naa am sabarana, moo yem ci képp ci nun, moo xam danoo saalit moo xam danoo muñ, mooy day am maanaam sawaawun xale naa jasaxuna wa sabruna, maanaam sunu muñ ak sunu saalit benn lañ, loolu mooy benn wi. Bi des nag mooy mu topp am sa goo xam day laajte, su boobaa moom dañ ci laajte bëgg ak ràññeel ci yaar yoo xam ne xam ne lenn sax na ci waaye lu mu ca doon lay laajte. Mu daan misaale azaydun hindaka am xamrun, waaw ndax sayd moo nekk fi yow wala xamar, xam ne bu wóor na ko ne sayd mbaa xamar kenn ki nekk na fi yow, waaye dafa bëgg a xam ba xam kan la ci ñoom ñaar. Yooyu yaar nag mooy maxnaam am. Wa aw aw li tax yiri ñeel na ak tànnloo awil ibaaxati wala ak daganal bax da talab bi ci gannaaw talab. Aw moom day def léeg-léeg mu ñëw ci gannaaw talab. Talab mooy lu mel ne digle, tere, ñaan, laajte. Léeg-léeg te mu ñëw ci gannaaw xabar. Xabar na mooy wax boo xam ne benn sax na ñu mën caa teg waaw wala déet. Xam nga wax xibaar la bu sax ñu mën xibaar la bu sax mbaa bu dàqu, maanaam bu kooku waxee ba nag nga mën caa teg waaw wala déet.
Léegi nag dane bu fekkee dafa topp talab mel ni digle mbaa tere mbaa ñaan mbaa laajte moom aw benn day tegtale ak tànnloo. Tànnloo mooy yaar yoo xam mënoo koo boole, benn rek nga ci mën a fab bàyyi morom ja. Wala daganal, daganal nag mooy mën ngaa boole yaar yëpp. Naxu tazawaj takkal hindan hind aw uxtaha wala mbokk mu jigéenu hind. Xam nga kooku day wane day lay tànnloo, bu la neexee takk hind bu la neexee takk mbokk mu jigéen, waaye mënoo leen a boole ndax xam nga bu dee sharia doo mën a boole kenn ak mbokkam. Kon aw ji foofu day tànnloo. Ak wa jaalis na nga toogaaleeg alxulama way xam ña aw suhaada wala way dëdduña. Kooku nag mooy ibaaxa. Ibaaxa da ngay mën a boole yaar yëpp moom, ndax dafa wax ne toogaaleel ak way xam ñi mbaa way dëddu yi te mën ngaa boole toogaale ñaar ñëpp te du wàññi dara. Foofu nag mooy ibaaxa. Aw suhaada mooy aatimatu alxulama topp ko nasab. Fee itam aw uxta mooy aatimatu fun ci hindan topp ko nasab nasab fata laaf xaa. Wali shakki day ñeel sikki sàkk nag aw ibhaami wala lëm aw tafsili mbaa ak teqale baxdal xabar ci gannaaw xabar. Xabar mooy sawaanu talab, wax boo xam ne moom dañoo xibaar saxal mbaa ñu xibaar weddi lu mel noonu nag gannaaw boo ci tegee aw mën naa mu wone ak sikki sàkk. Sikki sàkk mooy yaar yoo xamul lu ci am, wala lëm, lëm mooy xam ne ko noppi ne waaye da ko bëgg ta wax, mbaa teqale ay yëf wala ay mbir. Naxu labis naa sax nanu yow man benn fan aw bax da yow min wala lenn fan. Foofu doon sikki sàkk ba xam lañu fa nekk benn fan la wala lenn benn fan la, benn fan la bu mat wala lenn fan. Xam ne foofu labis naa sax nanu xibaar la bu sax, maanaam bu ñu saxal. Kon aw ji foofu day wane sikki sàkka. Ak bam ne wa inna naka nun aw iyaakum wala yéen la ca topp mooy laxalaa hudan nekk nañ ci njub aw fi dalaalin mubiin. Xam nga yonte bu ne benn nun maa ñi ma gëm wala yéen ñi ma weddi am na ci nekk ci njub wala ci cànkute. Loolu xam na ko, xam na ne moom ñu mu àndal ñoo bokk nekk ci njub te ñee weddi ñoo nekk ci cànkute. Waaye nag da ko wax wax yu nu ma wax yu nu ku leen bëgg a woo bañ leen a sànjaafu, xam ne loolu mooy ibham ak lëm, xam ba noppi te xappate woo ci digg ba. Wa inna moom xam nga ne moom boo gisee inna inna naa la doonoon, dañoo dagg naa mu doon lisimi inna. Aw iyaakum nag moo doon aati xuutufun ci naa boobee ñu fi dagg topp ko nasab lum nasabe day damir. La xalaa xudan laam gu ci nekk laamul ibtidaay la, xalaa xudan jooje nag mooy jaarum juróom laam boo xabari inna ji nga gis tey. Ak koonoo nekk leen xoodan di ay xoot aw nasaara mbaa ngeen di ay nasaraan. Kooku nag da koo misaalee maanaam tafsil teqale, waaye xam nga dafa topp moom lamar koonoo nekk leen, ndax am tafsil la sax, ndax nee nañ fi mu toll jublu ñu tànn loo ci ne leen nekk leen ay yahoot kon mu baax, mbaa nekk leen nasaraan nasaraan kon mu baax. Déedéet, yahoot dañ ne koonoo xoodan tëxtadoo, nasaara ne koonoo nasaara tëxtadoo, noonu la demee. Yahoot dañ ne nekk leen yahoot ni nun kon ngeen gindiku, kon ngeen jub, waaye bu ngeen doon nasaraan du baax, bu ngeen doon leneen du baax. Nasaraan ne doon leen nasaraan ni nun mu door ngeen door a jub, bu ngeen doonee yahoot mbaa leneen du baax. Nga xam ne kon fi mu toll du tànnloo ak teqalañ jublu fi mu toll. Waaye dañ ko daal misaal rek li ñuy wax naa al kalimatu kalima, maanaam benn baat ismun lisim lay doon, aw fi'lun wala fi'l, aw xarfun wala araf. Xam ne aw foofu lay teqale ne benn baat mën naa doon lisim, mën naa doon fi'l, mën doon araf. Loolu nag moo gën a neex xam ci kiy jàng moom, ndax loolu da nga ne boo ne al kalimatu salaasatu aqsaamin, baat ñetti xaaj la rek, wax bu saxangoog ko defee nag boo ci tegaatee ismun aw fi'l aw xarfun nag kon teqalee ngoo ko. Wa imma imma bi kasril hamsati ci kasara am sogi mislu aw kem aw la bax da talab bi ci gannaaw talab wal xabari ak xabar. Nee na imma moog aw ñoo bokk menn maanaa, benn mu ñëw ci gannaaw talab di tegtale taxyiir mbaa ibaaha, muy tànnloo mbaa daganal, wala mu ñëw ci gannaaw xabar ay maanaam shakku sikki sàkka wala lëm wala teqale. Naxu tasawul takkal imma hindan benn hind wa imma uxtaha wala benn mbokk mu jigéenum hind. Foo defoon aw rek mën nga faa def imma. Imma bu njëkk moom faaw araf tafsir lay doon, ko defee nga ne hindan mafoolum bihi la. Wax ji gën a wër tam mooy nga ne wa uxta xaati wuutufun la ci hindan, naa ko leeral léegi sax. Su ko defee imma ñaareel ji tam nekk arafu tafsir ne ju njëkk ji, loolu mooy wax ji gën a wóor. Teewul nag boo jàppee ne imma mooy arafu tafsir moom foofu dafay def taxyiir na ko aw defee woon. Fee itam mën nga ne jaalis immal xulamaa wa imma suhaada, moom faaw yaari imma mooy dikk. Imma bu njëkk bi moom faaw day teqale, nga xam ne boo ne woon jaalis immal xulamaa ngay wax imma araf tafsir la, al xulamaa di mafoolum bihi, wa imma suhaada nag la gën a wóor mooy nga ne wa suhaada rek aat fi ma toofun la ci al xulamaa, imma nekk araf tafsir la ju njëkk ji. Fee itam Mën na labis naa imma yawman wa imma baxda yawmin. Waaw, nga xam ne foo defoon aw rek ba tey imma mën na faa nekk. Moo tax bi mu ci indee kenn rek mu daal ci teg ne wa baqiyat amsilat li des ci misaal yi waadihatun aji leer la. Maanaam li des ci misaal yi boo ko seetloo xamal ko sa bopp, maanaam mën ngaa dugal imma fépp fu ñu dugaloon aw. Waxee la waxees na ne innal xarf inna atfa naka ataf ko inna maa huwa naka moom bil waaw nekk na ci waaw ga, wa inna imma naka imma xarfu tafsil arafu tafsil la kal ula nikki ju jëkk ja, kon fa innaha naka moom arafu tafsil arafu teqale leeg la. Waaw, nee na loolu laa doon wax léegi. Xam nga imma yi ñaareel ji moom faaw day ànd ak waaw. Ñoom ne nee nañ wax ji gën a wër mooy waaw ga ci bopp moo ataf, imma arafu tafsil rek ne ju njëkk ja, loolu nag du mën a neex a ihraabe. Wa bal bal lil idraabi ñeel na ak sadd xaaliban ci la gën a not. Sadd mooy loo xam ne juumoo fàttewoo, dangaa wax lii ba noppi wëlbatiku ne aha waxaat leneen, loolu moom bal dina koy def, mooy maanaam lu ci ëpp. Naxu xaama taxaw na sayd sayd saydun zayd, bal aha xamrun xamar, lu neexee ne bal li fi nekk ni ko ñu koy waxee piri wolof mi wala bal déedéet yëpp mën na ko xamrun xamar, bal xamrun aat mu tuufun la ci saydun. Bu muy xibaar ne sayda taxaw booba xam na ko bu baax, waaye gannaaw bi da ko bàyyi ne déedéet xamara taxaw, loolu mooy idraab. Walakin laakin lil istidraaki ñeel na dabaatal. Naxu maa marartu romb ma bi rajulin ci waay saalihin ji aju baax, laakin taalihin waaye ji aju bon. Waaw, du ànd ak waaw nag, laakin ji ataf du ànd ak waaw, laakin taalihin fi mu toll aat fuutafun la ci saalihin ji ko jiitu. Waaw, topp ko ci xafale kasara, laakin ji noo raf waataw bi. Wala laa li nafil xukmi ñeel na dàq àtte ba xamaa walis la nga xam ne bax daa nekk na ci gannaaw. Laa moom àtte ba dee sax ci la ko njëkk te dàq ci la ko topp moom, la ci gannaawam la ko topp la ci jublu. Naxu jaa dikk na zaydun zayd laa xamrun du caageenu xamar. Xam nga jaa zayd moom dafa sax ndax da nga ne zayd ñëw na. Laa xamrun du caageenu xamar nag mooy xamar moom ñëwut. Xam ne laa xamrun aat fu fon la ci zaydun, waaye topp na ko ci baatu kese waaye topp ko ci maxnaa. Loolu moo taxoon ñu wax ne bal ak laakin ak laa moom dañuy ataf ci baat ba kese te bañ a topp ca maxnaa ma. Baabu tawkiidi lii moo di buntub tawkiid. Tawkiid baat